Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyu bu baax.
Nga baal rek, tur wi?
Ibrahima Diagne.
Ñu fekk la fii ci terminus bi, donc nga bokk ci ñi nga xamante ni ay chauffeur lañu di dawal lu mel ne Tata. Nu nemmeeku fan yi nu génn rek baisse des prix carburant, muy essence ak li nga xamante ni mooy gasoil. Laaj bi rek mooy ndax gis ngeen ci seen bopp?
Waaw, maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di la siyaare, di siyaare sa jëwriñ ji nga àndal, di wax ni ñu ne vraiment gisuñ suñu bopp, parce que wàññi bi transporteur bi la concerné, mais ñun chauffeurs yi concerné wuñu, client bi concerné wu ko, parce que client bi kenn wàññiwul paas bi. Ñun chauffeurs yi, wax dëgg Yàlla, sunu salaire la ñu doon fay la ñuy fay ba léegi. Te normalement bu gasoil wàññi ko, essence wàññi ko, ñun chauffeurs yi nga xam ne ñun ñooy xëy 4h30 du matin ba 23 heures, normalement sunu salaire war nañ ko augmenter au moins, mais fa mu taxawoon la taxaw. Vraiment gisuñ suñu bopp, ah waaw.
Donc ndax jàpp nga ni li nga xamante ni cof nañ ko ak su néew ci gasoil bi, cof ko ci essence bi, mën na tax yow li ngay ñaxtu tey nga am ko, mooy lan? Augmentation sa salaire yi ak tamit aussi li nga xamante ni mooy paas yi nu wàññi ko, ndax gis nga ni liñ ci cof mën na nekk?
Waaw, mais mën na nekk, parce que tam au moins cof nañ ci 75 francs. Donc.
Gasoil bi wala essence?
Muy gasoil bi. Donc kon normalement paas yi war na mën a wàññi.
Gasoil bi liñ ci cof matul li ñu cof ci li nga xamante ne mooy essence bi.
Waaw, mais bokkuñu, parce que gasoil moo nekk moom lañ wàññi 75 francs. Waaw, ci li ma gis ci pompe bi man ba démb rek. Mais comme ñoom liñ ci wàññi noonu, lu muy tuuti tuuti tuuti, waroon naa ma, parce que dina am bénéfice ci ñoom, moom transporteur bi. Wàññi boobu am na bénéfice ci ñoom, parce que la nga doon sol boo wàccee léegi, boo wàccee li ngay sol mooy gën a moyen. Moom mooy gën a moyen. Kon vraiment ki nga xamante ni mooy xëy 4h30 du matin ba 23 heures, kooku normalement bu gasoil wàññi ko, salaire am war naa mën a yokku, mais salaire bi yokkuwul ci dara, fa mu taxawoon la taxaw. Client bi, comme ni ma ko waxee léegi itam, amul benn client boo xamante ni sa paas wàññeeku na dërëm, la nga doon fay ngay fay. Te normalement comme ñoom dañ ni paasu 100 francs amatul, paasu 150 la commencé. Kon normalement bu gasoil bi wàññi ko nii, mais paasu 100 francs war naa mën a dellusiwaat vraiment.
Ligne bi yi ne fii, lu ci bare fan la ñuy faral di dem?
Waaw, fii am na ligne 59, man fi laa nekk.
59 fan la jëm?
59 mi ngi jëm ba croisement Tivaouane Peulh, cité bu ñuy wax cité gendarmerie, foofu la jëm, fii lay départ.
Foofu ticket bi ñaata la?
450 ah. Waaw.
Ba léegi amul lenn lu ci wàññi?
Déedéet, ba léegi vraiment dara wàññeeku ci. Waaw, ba léegi dara wàññeeku ci.
Te teewul ki nga xamante ne mooy chauffeur yi, ñoom ñi ngi consommé, transporteurs yi sax laay wax, ñoom ñi ngi consommé li nga xamante ne mooy baisse des prix.
Absolument, ñu ngi koy consommé baisse de prix bi, parce que fi ne nii képp koo xamante ni yaa ngi dem taxaw ci station di sol gasoil wala nga sol essence, xam nga ni gasoil bi wàññeeku na, xam nga ni essence bi wàññeeku na. Mais vraiment ay nit bu fekkente ni dañuy liggéey ak yow, am na baisse boo xam ne bu amee ci carburant war na mën a au moins chauffeur bi gis ci boppam, receveur bi gis ci boppam. Mais ñun chauffeur ak receveur gis ñu suñ bopp, client bi gisuñu seen bopp. Ñoom daal wàññi bi ki mu concerné mooy transporteur bi xam ne moom oto bi. Waaw, ñoom rek la concerné, ñoom ñoo ci yëg seen bopp, mais ñun yëguñu ci dara vraiment.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ni mooy sunu autorités yi?
Waaw, di wax ni ñu jàppale ñu, parce que ñun vraiment ñun chauffeur Tata yi dañu sonn, parce que man bu ma bëggee dëgg-dëgg 2006 laa nekk AFTU, 2006 ba léegi Tata laay dawal. Te xool âge bi ma am fi ne, bu ma waxee maa ngi ci 60 ans, da nga mën a déedéet, te am naa 60 ans. Te 2006 ba léegi maa ngi dawal Tata. 4h30 ngay xëy, 5 heures du matin gën gaa naaj, ba 22 heures, 23 heures, te kenn jàppale wu la, mënoo am pneu, mënoo am sant welo sax mënoo ko am. Li ngay liggéey daanaka matu la dund. Kon vraiment ñoom état bi war nañ ñoo jàppale ñun chauffeurs yi, ñu defal ñuy contrat. Amuñu contrat. Xam nga 2006 bi léegi amoo contrat, lu ko gën a yéeme amul. Ah, 2006 bi léegi amoo contrat, amoo IPRES, amoo IPM, amoo dara, da ngay liggéey rek comme chauffeur car rapide. Te dañ noon dañuy def changement de parc automobile. Kon bu changement parc automobile amee, ñu indi ay Tata, normalement système bi war na changer, mais système bi changé wul ba léegi. Système bi fi ne woon moo fi nekk. Chauffeur bi bu ko neexee ñun ko xëyal, bu ko neexee ñun ko jox ma samay caabi. Loolu nag état moo ñu seetaan, état war nañu mën a jàppale ba ñun chauffeur yi conditions yu nekk ñu vraiment ñu gën ñoo dimbali bañ ne ci conditions yu baax.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo ziar, grand frère.
Fekk la fii ci terminus bi, Tata yi nga xamante ni ñoo jëm côté Tivaouane Peulh ak li nga xamante ni mooy biir Dakar. Tey nu dégg baisse des prix des carburants, muy essence bi ak gasoil bi. Loolu nag bi mu xewee, ñu bëri ci Sénégalais jàpp ni rek wàññi bi dina am ci wàllu ñi nga xamante ni ñooy clients yi, waaye tamit chauffeurs yi dawal nga xamante ni mën nañu augmenter li nga xamante ni mooy seen salaire. Ndax loolu ngeen di dund fii?
Grand, pour dire vrai, man pour man état moo ñàkk a xarañ, moo ñàkk a jël les matuwaay yi nga xam ne que mooy accompagner leen.
Déet waay.
Parce que li tax ma wax loolu mooy état moom mooy ndeyu réew mi, mooy diriger lépp. Du parce que fii bu ko fi bàyyi rek intérêt lay doxee, du dëgg. Tey l'intérêt des transporteurs mooy ñu bàyyi prix bi ba keroog état di ñaar seen loxo. Mais man je pense que ni ça devait être automatique. État avant muy wàññi prix yi wala nangam nangam, waroon na mën a avertir ñëpp, xamal ñëpp, mettre les choses en rigueur ba nga xam ni que day wàññi tey, mais demain on applique ça. Man pour man, sama xalaat bu gàtt. Mais quand tu laisses les gens ñuy dundee nu leen neexee, di defee nu leen neexee, mais qu'on se dise la vérité, ku nekk sa poche ngay daw. Kon gars yi du ñu wàññi paas yi. Et que kan mooy grand perdant bi? Le peuple.
Donc lan nga gis ni mooy faute bi? Mooy dafa waroon concerté wu ak ñi nga xamante ni ñooy transporteurs yi.
Grand, pour te dire vrai, ici au Sénégal, y a pas de transport, y a du grand n'importe quoi. Tata yi, c'est du grand n'importe quoi. Les employés souffrent, les employés d'AFTU souffrent. Tu imagines nit buy liggéey 4 heures du matin ba 23 heures, ni koy fay 60 000. Ça Par mois fii ci AFTU, c'est normal?
Par mois.
Man, je suis un ancien de l'AFTU. Fii laa nekkoon, xëy bàyyi ko parce que demul, mënul yor kër. 60 000 francs de nos jours ak train de vie bi am Sénégal, mën na yor nit? Impossible. Et que quand on parle d'un pays, on parle de transport. Mënoo génnee dara ci transport. Transport mooy yox lépp ci àddina. Sans transport, àdduna bi day taxaw. Transport d'une manière générale moo yor réew, mooy transporter les malades, mooy transport, moo yor économie réew mi sax. Quand on parle de transport, on parle de l'économie. Donc état musul investir ci.
Est-ce que tamit aussi du état loolu la xam moo tax mu bëgg baisser li nga xamante
État xamul sax ñen ñooy employé yi. C'est ça le grand faute bi état di def, mooy état ne connaît même pas ses citoyens. Boo xamul say citoyens, nan nga leen mën a dimbalee? Yow, su ma la xamul, mën naa la dimbali? Su ma xamul looy dund, mën naa la dimbali? Il faut qu'ils sortent de leur bureau ba pare ñuy jox ñi nga xam ne que poste de responsabilité ñi koy jox ñi ko mën, ñi ko xam, les hommes sur le terrain, te ñu bàyyi di leen nax. Les employés de l'AFTU vivent l'enfer. Moo waral indiscipline bi ngay gis ci kaw télé bi. Dama lay jox exemple. AFTU, kan mooy moom nga koy comparer parallèlement? Du Dem Dikk. N'importe quoi bi am ci tataay, gis nga ko ci Dem Dikk. Lan mooy raison bi pour yow?
Laaj naa la ko.
Parce que ils sont même bu dul payé bi sax, mais ils sont bien organisés.
encadrés.
On les a bien organisés, mais l'AFTU, c'est le bordel, grand, pardon du mot, mais c'est le bordel, c'est du n'importe quoi. Xamuñu sax seeni employés. Est-ce que xam nga ni bëri na employé AFTU yoo xam ne que amuñu sax badge? Quand ils voyagent, dañuy obligé di négocier ak receveur bi. Am na patron yoo xam ne xamuñu sax kuy xëy ci oto bi. AFTU ne connaît même pas ses employés. Koo xamul, mën nga ko dimbali? Donc c'est loolu moo ñëw ba ci baisse de prix, parce que normalement bu doon AFTU c'était bien organisé, mais normalement bu ñu wàññee gasoil, soxlawu sax état di weññaar seen loxo. Il devait même envoyer un communiqué à les clients, mettre ko, def ko ay communiqué, taf ko ci oto yi, wax ne que clients yi nangam raison wala nangam raison. Mais AFTU, c'est le bordel, grand, c'est le bordel, et ça, il faut le corriger.
Donc amagul benn paas bu nu wàññi ci wàllu ñi nga xamante ne ñooy passager.
Man de yëguma ko, grand, man de yëguma ko, man de yëguma ko.
Wàññi bi nu wàññi ci gasoil bi, muy essence bi, jàpp nga ni li jaar na yoon, wàññi bi?
Non, xaw man am ma oto, aw ma oto.
Dégg nga.
Mais normalement impact bi mënoon def ci man rek mooy en tant que usager des voitures, ma koy sentir sama poche, parce que fii ñëpp amuñu oto, la majeure partie des Sénégalais yoruñu oto. Kon bu ñu wàññee, c'est pour que ci paas yi la war a répercuter. Mais ki nga wàññi ko kay, xanaa pour gars yi yor oto la. Mais Sénégal ñëpp yoruñu oto, la majeure partie ci transport bi la ñuy yëg. Kon donc état war na jël ay décisions wala mettre en rigueur yenn décisions yi mu jël, ñu appliquer ko.
Parce que bu ñu wàññee gasoil, c'est normal que dañu war a wàññi paas. Loolu kay, ça doit être automatique.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, mbokk yi ñuy topp ci Sénégal 7, di am mbégte rek di dellusiwaat ak yéen ci li nga xamante ni mooy actualité du pays. Xam ngeen ni semaine bi nu weesu, gis ngeen baisse des prix des carburants ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu essence wala tamit aussi ak li nga xamante ni mooy gasoil. Mu am rek ñu bare ci Sénégalais yi ñàkk ci gis seen bopp, ndax li ko waral mooy wàññi nañu essence, wàññi gasoil, waaye wàññiwunu li nga xamante ni mooy jógee ci poche askan wi ngir rek nu ciy jël def seen transport. Loolu nag tamit aussi dox ba ci chauffeur yi nga xamante ni tamit ñoo yor oto yi, muy ñi nga xamante ni ñooy chauffeur yi di joxoñ baaraamu tuuma transporteurs yi ngir rek lépp loo xamante ni rek essence am na ko ci wàññeef wala muy gasoil, ñoom waroon nañ ci gis seen bopp, muy augmentation seen i ay salaire. Ñi nga xamante ni tamit ñooy clients yi nga xamante ni ñooy dem di ay passagers, ñoom it gisuñu seen bopp ci li nga xamante ni mooy wàññi bi, ndax la ñu daan fay ci ay prix rek la ñuy fay ci ay prix. Mbokk yi, lii rek mooy li nga xamante ni tey wàccoon nañ ko ci terrain bi ngir rek xool ñi nga xamante ni ñooy citoyens yi ak ñi nga xamante ni ñooy yëkkati di dugg ci biir li nga xamante ni mooy tata yi, ngir rek ba xam baisse des prix des carburants ndax gis nañ seen boppam déet. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.